Adja Seynabou Sylla wala xoolal puis waaw.
Aywa, waa Jokkul, ñu ngi leen di nuyu, di leen jéggalu aussi ci naaj bu tàng bi ci waxtu wi ñu dajale leen pour mën a inaugurer teen bi. Teen mu doon teen boo xamante ne kenn suñu ay partenaires moom moo ko financé ko waajuram boo xam ne génn àdduna, muy Adja Seynabou Sil mi nga xam ne moom lañ tuddee teen bi. Ñoom ñu def ko te Yàlla tax. Jëf la joo xam ne Yonent Yàlla salaam daf cee xiirtal nit ñi ñuy def jëf ju mel noonu, ndax saraxe ndox mooy li gën ci sarax yi, rawatina nit koo xam ne am na waajur bu génn àdduna mu saraxel ko ndox. Loolu mooy la Yonent Yàlla salaam digaloon benn waay joo xam ne waajuram dafa génnoon àdduna, mu ne ko saraxel ko, mu ne la lan laa koy saraxel, mu ne ko saraxel ko ndox. Lu tax mooy ndox mooy li nit mënta ñàkk ci anam bu ne. Te comme dafa dippee teen bi waajuram boobu génn àdduna, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bépp yool bu ci jóg, Yàlla subhaanahu wa taala defal ko waajuram boobu nga xam ne moom mooy ki génn àdduna. Waaye tamit du ci yem, képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bii ba mu sotti tamit, kooku yool da koy maanaam day amaale ci yool bi, même fekkee ay picc naan nañ ci sax, maanaam loolu ay tuyaaba la, ndax loolu yéen sa moo ko wax. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ñi nga xam ne ñoo génne seen xaalis def ko fii, waaye tamit Yàlla subhaanahu wa taala nangul jéggal seen waajur wi nga xam ne moom moo génn àdduna. Kon alhamdulilah, liggéey baa ngi nii noppi na, teen bi rafet na, macha Allah. Def naa li ci des nag waa dëkk bi ñoo ko gën a mën a seede.
Ñi ngi leen di dalal jàmm ci dalal boo xam ne bii dafa ànd ak mbégte ak kontaante, di lu ñu yàkkamti woon lool. Yàlla dimbale nu, dimbale leen nin ko bëggee woon ngeen defe ko noonu. Kon alhamdulilahi la ñuy wax. Soxna si nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, yal na Yàlla yokk ko xéewal gu kawe njortam. Li nga xam ne sàkku yiw gii nga xam ne moom la ciy def, Yàlla na ko Yàlla may lu kawe njortam. Yéen ñëpp na ngeen ko ñaanal. Mooy soxna Seynabou Sylla mi waral lii tey.
Kii def jëf ji nag def na jëf ju rëy. Jëf ji mu jëf nag ngir ay waajuram, jëf jooji boppam yal na ko Yàlla def aw yiw, ful ko mu fekk ay waajuram fan nekk. Moom it Yàlla wéral ko, Yàlla wéral ko, yàggal ko fi, mu gën koo man, ndax da koo def te lim def da koo def fi mu ko fi daf koo def, maanaam fi nga xamee ne maanaam ñooñu doon koo soxla lool te yittewoo ko. Yéen ñi ko noon dox, yéen it yal na leen Yàlla yokk te ngeen yàgg fi te wér te yokk. Wasalaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ñoo ngi rafetlu teen bi nag, wax dëgg Yàlla rafet na trop trop trop, ñëpp a ko rafetlu. Ki ko def nag moom Yàlla moo am payam, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko lim ci jublu, Yàlla na ko suñ borom def fulal ko ko ba lépp lum ci taamu rek suñ borom àggale ko.
Donc aujourd'hui, vers l'après-midi, l'équipe de Sakku Yiw, Action pour l'espoir, est arrivée au niveau du village de Diokoul Dieng. Donc Diokoul Dieng est au fin fond du village de la région de Louga. On a fait presque une heure de route au niveau des pistes. Alhamdulillah, on est arrivé dans le village pour procéder à l'inauguration du puits qui a été dénommé Adja Seynabou Sil. Puisse Allah subhanahu wa ta'ala illuminer sa tombe, qu'Allah subhanahu wa ta'ala la pardonne et qu'il la fasse miséricorde. Alhamdulillah, donc au niveau de l'inauguration, on s'est rendu compte que on a atteint la nappe. Donc après avoir creusé pratiquement 37 mètres de profondeur, on a atteint une nappe qui est, machallah, où il y a beaucoup d'eau et l'eau aussi est douce et très agréable. Maintenant, tout ça pour le grand bonheur des villageois. Donc vous avez entendu leur témoignage. Donc ils ont très bien accueilli cette œuvre donc, qui est d'une noblesse extraordinaire. Donc nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala d'agréer cette œuvre comme un sadaqatul jariya, donc, et qu'il verse tout ce qui va découler comme hasanat, comme bienfait pour le compte de la défunte mère Adja Seynabou Sil. Donc barakallahu fikum, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Équipe da leen bëgg football. Équipe boy. Dox mi dox. Ala jo. Dox mi dox.